Daan Mbacke Faye moom Bouba mu nekk revanche. Mu indi papaam combat royal mu daanu. Mu war a takkaat jëm ñëw ci làmb jëm. Mooy nekk combat bu gën a diis ci combat yi mu bëree. Ndaxte ka muy bëreel day ndaanaan.
Pire.
Mën naa bëre te ñime na. Bala moo bëreeg yow dëgg sax da nga koy dóor mu encaissé tey bëree.
Waaw.
Moom Bouba.
Wax na dëgg.
Dafa ñime.
Si.
Lamine, man làmb rek laay topp. Dama xam booy
Moom dëgg la moom, loolu moom.
Moo tax soo tëggee
Ba pare combat spécial bi grand combat la. Armée ak Mame Balla.
Grand combat la.
Combat bu neex la. Ñaari ñaari combat yu neex.
Non, du armée de. Armée Cheikh Super Jamono lay bëreel, du armée de.
Non, armée 2 la. Dama lay xam naa ko de.
Ah, armée deux. Mooy bëreeg Mame Balla. Waaw, mooy ba
Armée bu ngéwal.
Armée Moom la tuddee armée bu
Ah, armée bu ngéwal.
Mame Balla day caaxaan taxul ñu tudd top 5 boobu.
benn baraak.
Yàgg na ko def mbër
Armée benn baraak la tuddee boppam.
Waaw, mooy armée bu ngéwél mooy dajeeg Mame.
Armée bu ngéwal moom la fi ñaamu ndaw daanoon.
Waaw.
Voilà.
Waaw.
Yàgg naa yóbbu mbër top 5 de Mame Balla.
Mu nekk combat boo xam ne bu diis ci Petit Lo la. Mais staffam ñoo ko war a delloosi ci combat bi. War na ko nag lii làmb kese la.
Noo ko gisee tey ci open press bi? ak présence su Modou Lo.
Waaw, non, gis naa Gis naa ko, Modou Lo mooy li ma la wax. Modou Lo bu ko ñëwee dooleel ko, war na ko lee sport la woon, jeex na. Comme ay lu bëree teggu ci moom.
Dëgg la.
Mais suñ ko bàyyee ak jëmmam ak li passé. Combat bi Waaw.
Mun na ko bëri waale daal. Mun na ko bëri waale.
Nekk ma Assane Ndiaye ngi noonu moo organisé dimanche diggante Cheikh Super Jamono ak armée.
Waaw, ay.
Te ñàkkul ne am na lu yoo ko mën a laaj quoi ci préparation beeg, bu la neexee dugg bawal, bu la neexee songal ma liiru jaan dugg ci yéen.
Non, bàyyi bàyyi liiru jaan bii laa day savouré.
Waaw, tubaarka damay
Li benn nag liiru sama waay la nag, sama xarit la de. Sa montre rafet na dama ko.
Sa nijaay laa.
Jasneer bu rafet la may indil bi muy ñëw. Ñaari ensemble. Waaw.
Bul ma jaxaseeg àdduna.
Maa
Wallaahi jox na ma jasneer
Bul ma jaxaseeg àdduna.
moom nag Maa ngi moom nag ñoo bokkoon nekk Canada bi ngeen ñibbee ca kër Mbacke Boy.
Mbacke Boy ndeysaan ku
Falaa waaj a ñibbi.
Père Ba xanaa xamoo bi mu dem Canada daa yóbboon ay xaraxu foofu nekk sëriñ boobu.
Non.
Waaw, maa tey.
Ku ñëw ñu ko.
Lamine, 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 bàyyil tooñ waaye ñu dugg ci dimanche incha Allah, ñu dugg ci combat dimanche yi. Lamine, bàyyil tooñ, ñu dugg ci.
Waaye loolu wax na dëgg, su amee ay doom yu nekk Canada. Tey jii suy dem wax na leen a waajal yóbbaale ma wax na li muy wax ci Mbacke Boy moom, Mbacke Boy dafa nekk ku baax.
Suñu xale bu baax.
Nekk ku baax.
Yow loolu Yow yaa ma wax danga koo gis.
Ah non, Ablaye Ablaye. Ablaye magu Xadaafi.
Yow yaa ma wax danga koo gis muy joxe ay gàllaaj yow.
Waa.
Yow mi tam nee na yow yaa ne yóbbu na saako bi ak
Mais yow mii sax da ngay joxe Man Man loolu weddiwuma ko, yow mii sax da ngay joxe gàllaaj.
Kan ci?
Kan laa ko jox?
Ah, toujours ma gis ko.
Ay mbër wala kii.
Ma ni waxuma ay mbër nan dama koy gis ak sama bopp. Waaye sa yi ngay wax.
Mais prochaine fois da nga koy vidéo ko, da nga koy vidéo, da nga koy vidéo.
Lan vidéo?
Soo gisee rek vidéo ko. Soo gisee mu joxe
Xaaral ma envoyé.
Yow da ngaa faral yow moom génn ci rek.
Non, bàyyi
Non, farul ak man, farul ak man.
Man nag damaa yegg foo xam ne man naa ku nekk.
Kii sa jarbaat la.
Waa père.
Kii sa jarbaat la.
Say doom ñoo fa nekk.
Nekk ñaareelam.
Say doom ñoo fa nekk.
Nekk ñaareelam.
Ñetteel, ñetteel.
Déedéet, dindi nga ko bu yàgg.
Ñetteel.
Kii xaritu Eumeu Sène bi nu mu tudd?
Doo sama ñaareel.
Xaritu Eumeu Sène bi ànd ak coach Bakary nu mu tudd?
Ñetteel.
Man benn jabar laa yor.
Nee na benn la yor léegi.
Xaritu Eumeu Sène bi ànd ak coach Bakary.
Télé laa ko
Ah, da koy seetaan.
Xaritu Eumeu Sène bi ànd ak coach Bakary.
Nee na benn la yor.
Daa mel ni ndaw si.
Mohamed, Mohamed.
Mohamed.
Mohamed Diaw.
Mohamed Sado, waaw, Mohamed Diaw.
Mohamed Diaw.
Waaw, xam nga ñu si mel ni ñoo am.
Aywa.
Ay doom la ñu ñooñu.
Voilà.
Aywa, Père Balla, Assane Ndiaye ngi ni am ñàkkul ne am na lu ngeen ko mën a laaj.
Non, moom balaa ma ñëw si journée dimanche am bi, il faut mu dugg tuuti Bawol nag. Génn.
Bawol lu fa xew?
Ah non, dama lay laaj rek, jàmm rek a fa xew de. Gis nañu déjà nag nga gisee Sa Thiès Tapha Tine war a mën a nekk.
Lu neex la.
Mais booloo ko
Mu ne?
Sa Thiès Tapha Sa Thiès Tapha Tine.
Mu ne lan? Non.
Combat bu neex la.
Soxlawuñu ko.
Ah, lu tax?
Non, dañoo bëriwul ak Tapha Tine, am nañ plein droit.
Ah.
Bëriwuñu ak Tapha Tine, am nañ ci plein droit su neexee. Bëriwuñu ak Tapha Tine.
Waaw, may nañ la ko.
Am nañ plein droit.
Waaw.
Yow da nga jàpp ne combat bu jàll la ndeykum.
Man bokkul si combinaison yi kat. Te gëm naa ni war na mën a bëre ak Tapha Tine.
Déedéet. Bëriwuñu ak Tapha Tine.
Waaw, non, xam nga kuy noppalu moom.
Waa léegi man am na yenn mbër yu fi nekk yoo xam ne kenn du leen tudd.
Kuy noppalu moom doo ci boole Tapha Tine.
Te man damaa gis kenn, man gisuma kenn ko fi daan, man benn defet laa gis si moom. Muy Gris 2. Man dama dul gis kenn ko tudd man.
Tudd nga ndaanaan.
Gris 2 te benn moom benn defet la am Gris 2.
Waaw, ki nga xam ne amagul defet nag.
Jàmbaare.
Ah.
Ki nga xam amagul defet nag, Franc.
Waaw, amagul defet, champion la, ndaanaan la.
Waaw.
Waaw, léegi nag.
Ah waaw, yaa ngi wax benn defet ki nga
Bëreegunoo moom, waxuma du nu bëreeg moom de, waaye du léegi.
Waaw, yaa ne amul kii am benn defet.
Waaw, non, mais dama gis nag man da ngeen di tudd yéen mbëri rek. Ay ñoom Doudou Sané, ay ñoom tuddoo leen wax Gris 2.
Mais Gris 2 Gris 2 du Sané lu ko dàq.
Gris 2 champion la.
Non, loolee làmb.
Billaahi wallaahi.
Loolee làmb.
Ba pare yow.
Loolu nag
Gris 2 Doudou Sané xanaa.
Gris 2 Doudou Sané wala Doudou Sané Tony.
Yaa ngi wax xale bu garaaw.
Léero.
Lu leer laa lay wax.
Ma lay dolli rek.
Waaw.
Làmb Làmb ji.
Gris 2 maa gis muy entraîné lu doy waar. Waaw.
Dafa am lu ci ne.
Waaw.
Ci boy yi.
Waaw.
Ñoom ñëpp kenn ku ci ne bëggoo sanguinaire.
Dëgg la.
Tof bu bëri doole.
Waaw, Gris 2 Laa ilaaha illallaah.
Dañu lay wóoyi. Lii mooy li ne ci ñoom, xëcc bi ñuy xëccoo. Gris yéeg yëpp kenn bëgg ci lu tax kaani.
Lu metti quoi.
Dëgg la.
Gris 2 neexul jël.
Déedéet.
Daanaan la.
Neexul jël.
Dëgg la.
Reug Reug ko fi daan.
Waaw, kese benn defet boobu la.
Te dafa jël risque ba bëri moom daan ko.
Billaahi.
Mais Gris 2 sawaay.
Non, champion la, ndaanaan la.
Ba mu ca jógee da cee teg ay victoire.
Xaaral ma, dama ne am naa ci ba même yow.
Man itam dama am ci moom yéene ndax Ak li mu gëj a
am naa ci moom yéene. Mais li ma jooy mooy gars yi bëgguñu deebal.
nekk champion Billaahi wala li mu gëj a bëree man.
Gars yi ñemewuñu deebal. Coow li ngay dégg yëpp, gars yi ñemewuñu deebal.
Dëgg la de.
Ah oui.
Te Gris Bordeaux, Gris 2 deebal la de.
Ay victoire la teg rek.
Neexul la bëreel. Ndax da lay guy falaawoo la ba pare.
Ah oui.
Dox sa kaw.
Dox sa kaw.
Ba pare ñime.
Te ñeme, te boo ko jàppee doo am foo jëm ak moom.
Bu moytu.
Attention de, gars yi dañu mbaw ni rek.
Ajo ndey ko ma demal.
Champion la de.
Ajo ndey ko ma demal ci Assane.
Aja bisimilah.
Ndax nga gisee ki nga xam ne mooy Papa Thioune, wax na ni léegi pare nañu pour bërewaat ki nga xam ne mooy Balla Gaye une troisième fois, ndax am na lu nekkoon seen si yaramam.
Waaw.
Génn nañ ko. Est-ce que yow d'accord pour nu bërewaat si loolu?
Non, loolu moom man Loolu moom
Non, maanaam est-ce que d'accord nga troisième combat?
Non, loolu moom xaw ma ci dara. Loolu moom duma si wax. Loolu
Ay wax lan moo nekkoon ci ay yaramam?
Non non. Troisième combat la la laaj.
Non, mbër, xam nga làmb moom.
Troisième combat.
Non, Balla Gaye sax moo dul nangu loolu.
Ah non, mais bàyyi ko mu laaj ko rek.
Non, mën na ko nangu Xam nga làmb.
Bàyyi leen ko mu tontu.
Làmb moom waxuñu waxuñu kii
Ku la daan ñaari yoon doo wuti koo daan doo ko laajal.
Ah oui.
Làmb am na logique quand même.
Waxuñu kii Mansour Diop mii dama daan gis mu naan diw bëreeg naag moom quatre fois, diw bëreeg naag moom trois fois.
Mais na mu daan bëreeg moom la.
Waaw.
Parce que kooku day dem defi jaloore ñëwaat.
Waaw, après ñëwaat mu may ko revanche.
Mu joxaat ko revanche.
Waaw, mais mën na defaat jaloore ñëwaat mu may ko revanche.
Père moom lamb
Non,
Amul logique.
Lamb business moo am léegi. Lamb business moom moo am léegi. Lamb business moo am. Lamb business
Yéen la maanaam mun na dem wuti beneen combat am ndam su ñëwee su boobaa
Ma ne business moo am lamb yi ñuy wax.
Ndey Kumba, li mu wax dëgg la de.
Ndey Kumba li mu wax dëgg la.
Lamb business.
Lamb business, mais nag kaay ma wax la benn affaire, bu dee business kese moom Amul benn mbëru booy tëgg Amuñu public, amul.
Man de man su ma doon Tapha Tine estafam. Bu may laaj Balla Gaye damay dem jëli ku ma daan ba pare. Doog a ñëwaat di jël Mais nit ki daan na directement ngeen revanche.
Comme kan? Comme kan? Waaw, mais comme kan?
Loolu bu dee business it amatul ci làmb.
Gëmatuma ko.
Amatu fi.
Balla
Kenn du ko.
Pourtant Tapha Tine ak
Waaye mais moom bëri na ak Franc, diggante bëriwu fi ak Franc.
Kan? Tapha Tine.
Tapha Tine.
Kay waaw.
Waaw, bëri na fee Franc.
Waaw, bu ñu bëree Franc, lu mu ci jëlee? Lan la ci jëlee?
Lu mu ci jëlee?
Balla Gaye bëri Tapha Tine.
Lan la ci jëlee?
Ah waaw, waa Tapha Tine ñoom ñoo ko laaj.
Waaw, léegi dama la Ndeye Coumba, lan la ci jëlee? Bu jëlee Franc, lan la ci jëlee?
Da ngeen di calculer loo xam ne pour mu am c'est très difficile.
Ah oui.
Da ngeen di calculer
Ah waaw, ñoom ñoo ko laaj.
Waxal, waxal, jàll jàll.
Balla Gaye fi mu ne loo ko mën a waxal.
Te Tapha Tine dëggal na ko.
Ndey Kumba, lu may dimbale.
Waaw.
Tapha Tine dëggal na
Balla Gaye loo ko mën a waxal. Mooy diggante ma Franc mii àdduna coow ba pare.
Waaw.
Ku ci dugg da nga ko tooñ de.
Waaye combat boobu dina yéex a am de, parce que ñaari promoteur bu nekk dafa yor benn
Waaw, loolu lépp waxtaan la seen biir rek. Ñaari problème Mansour Ba ak Baye Ndiaye. Mën nañoo waxtaan dong la.
Il faut kenn bàyyi de. Il faut que benn promoteur bàyyi suñu bëggee mu taxaw.
Su waree am dina am rek.
Foo jaar benn promoteur bàyyi.
Su waree am dina am. Ñaari promoteur suñu waxtaan.
Dafa logique nag.
Waaw.
Waaw, logique.
Balla Gaye Franc.
Waaw.
Te business la sax nag.
Mani dama lay wax ne ko
Combat business.
Ndey Kumba ñëwal ci kii.
Xaaral ma ñëw rek, dama lay dolli benn portion. Franc bu bëree ba làmbam jeex.
Te bëriwul ak Balla Gaye.
Te bëreewul ak Balla Gaye, palmarès am rafet.
Waaw, loolu moom dëgg la moom.
Mi ngi mel ni Balla Gaye bi muy bëree ba toll ci jamono dafa jël Moustapha Gueye.
Waaw.
Jëm jëli Tyson. Te combat yi combat difficile la woon.
Jëli Baboy.
Mu xam ni ak jël Baboy. Te combat yi combat difficile, dafa am champion yoo xam ne boo leen boolewul sa palmarès, sa palmarès rafetul.
Même suñu amee défaite champion.
Mais du rafetul.
Waaw, kon léegi pourquoi Modou Lo jëlu woon Tapha Tine kon?
Modou Lo.
Jëlu woon Tapha Tine.
Mais Modou Lo li mu doon jël, ki mu doon jël moo gën diggante ba Tapha Tine, ndax Tapha Tine dafa daanu ci diggante bi. Dañ ko tega ñaar.
Ndey Kumba.
Xaaral, dañ ko tega ñaar. Ni ko Tapha Tine a ngi nii, Sa Kees a ngi nii. Te Tapha Tine gën a doon champion Sa Kees.
Dëgg la.
Ñaari combat yi doon combat lourd.
Dëgg la.
Mu xool ba yàgg mu ne kii a gën a doon ko rek, kii laa jël.
Waaw, te boobu dafa ne xale yi lay may chance.
Waaw, mu ne kii laa gën, kii laa bëgg a jël.
Waaw, dafa ne xale yi lay may chance. Non, dafa ne woon xale yi lay may chance. Bëreeg Ama Baldé, bëreeg Boy Niang, bëreeg Siteu. Sa Kees moo
Yàgg na si ginnaaw de, yàgg na si ginnaaw Modou di ko laaj de.
Tapha Tine moom, bu ko mbër ñimee.
Roi des arènes bi. Gars yi naq dugal ko ci beneen combat, ñu daan ko, mu dem taxawee de côté.
Waaw, loolu.
Tapha Tine daal bu ko mbër di ñimee tàllal loxo di wax Balla Gaye kese. Mais à part Balla Gaye ku fi taxaw da lay fëlal.
Ñu naq ko dugal ko ci beneen combat.
Loolu leer laa lay wax.
Du woon objectif am.
À part Balla Gaye moo fi ñime Tapha Tine 100 %.
Kan la?
Nañ waxante li fi ne.
Kan la?
Tapha Tine gars yi ñemewuñu ko. Duñ ko jël.
Yan gaa?
Neexut a bëri nag.
Duñ ko jël de.
C'est vrai que day am problème. 10 ans ko.
Yan gaa duñu ko jël?
Duñ ko jël de. Waa làmb duñ ko jël de. Fi ne Tapha Tine mii moom Ama Baldé revanche dàqu ko.
Xam nga Tapha Tine.
Combat bu Non, soxlaawuñu général Malika.
Moog général bu Malika. Ah, lu tax soxla wuñu ko?
Mais soxlaawuñu ko. Général Malika na jël Gris 2 wala mu jël Doudou Sané. Loolay làmb boo doon yor xaalis di tëgg général Malika du général Malika Gris 2 ngay jël.
Kooku yi dafa Yéen a ngi tudd ay élément de kooku tamit.
Loolu làmb la.
Mooy làmb ji.
Kan ak kan ak kan?
Général Malika moom.
Général Malika.
Ma ne ko loolu làmb la.
Gris 2.
Baw dola.
Waaw, général Malika Gris 2 combat.
Non, lamb la moom.
Mooy làmb. Wala général Malika Doudou Sané.
Waaw.
Doudou Sané 12 combats 12 victoires, kenn mënu ko bañ.
Déedéet.
Déedéet.
Waaw.
Du leer laa la wax, champion dëgg la.
Mooy Gris Sama boy bi def jaloor ci barki démb nag, Pape Thiam 2 nag.
Dégg nga ma ne làmb la. Daanaan la.
Ah, Pape moom dong moom daan caat.